Awnuka ya mu'inu wa bika nastainu wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamina sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaw, Serigne Fall, ñu ngi lay nuyu ñuy tam bu baax a baax, mbokk internet yi tamit ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Tey fi ñuy njëkk commencé mooy ci li nga xamante ni bi moom moo yëngal àdduna, moom moo yëngal li nga xam ne moo di Sénégal, muy feebar bi nga xam moom moo di coronavirus. Bëggoon nañoo xam exactement tey nga waxtaanu ñu tuuti si coronavirus, wala nga wax ñu en tant que koo xamante ne bi am na xam-xam.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Xaaji Pap, gis nga Yàlla borom bi subhanahu wa taala moom àddunaam bi ba pare mu am lu mu bëgg ci kaw suufam si ñu def ko, am lu muy bañ ci kaw suufam si. Yàlla nag am fulla joo xam ni heure bu nit ñi demee ba sax dàq ci li muy bañ, su boobaa mu wan ñu boppam ci kàttanam ci loo xam ni mënuñu ko gis ala kulli xaalin. Su ko defee feebar bi nag yàgg na ci jamono, moom la olof di wax mbas, arab di ko wax taaxoon. Loolu nag saa yu mësaa am rek, c'est parce que ñaawteef dafay bari ci kaw suuf. Su boobaa nag Yàlla dina mbugal képp koo xam ne danga ko weddi, waaye nag mu nattu ci képp koo xam ni danga ko gëm. Su ko defee ñu delluwaat ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, te ñu ñaan nag, ñi ngi wax président de la république mu jox nit ñi autorisation pour ñu dem ci néegu Yàlla yi. Ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla teggi fi natt bi nga xam ne moom rek moo ko fi mën a teggi. Su boobaa Yàlla ci yërmandeem incha allahu taala mën naa yërëm jaam ñi. Jërëjëf sëñ Pape, loolu la ñu amoon nañu ci wax.
Voilà sëñ Fall, wax bi rafet na tubaarkàlla macha allah. Waaye nag ba tey dañuy te desane ci li nga xamante ni moom moo di xam-xam. Bu ñu nee xam-xam dafa bëri ay branche. Benn ci branche yi mooy kon gis nañ ne am jëkkër jafe na nii actuellement fi ñu toll nii. Est-ce que am na ñaan boo xamante ni nii boo ko defalee nit doomu aadama, surtout jigéen joo xamante ne amul jëkkër, ndax Yàlla mën naa def mu am jëkkër?
Waaw sëñ Pape, am na. Ndax waaye nag xam nga nit ñi, Yàlla ci dogalam li mu dogal ci jaam ñi mooy am na ñoo xam ne ala kulli xaalin dinañu am borom kër, waaye am na ñoo xam ne Yàlla dogalul borom kër ci ñoom. Waaye nag suñu mbokk jigéen ñi, nit koo gis rek Yàlla ubbi la na la porte bu nga xam ni man nga ko exploiter jaare ci sauver, wala nga sàggane ko. Su boobaa wala iyaasu billah, ëllëg nag réccu rek moo la ciy fekk. Su ko defee may conseiller suñu mbokk jigéen ñi ñuy ñaan tey ñaanlu, ndax nag addu'a u silaaxul mu'min, ñaan mooy ngànnaayul jullit. Soo demee ci sooratu Yaasin, am na fa aaya bu Yàlla di wax naan xaalu yaa waylana man baasna min marqadina haasa maa waada arrahman wa saddaqa al mursaloon. Ku koy baril loo koy jàng, Yàlla mën na laa tànnal jëkkër ji gën ci yow. Góor gu koy defe tamit, Yàlla mën na laa tànnal jabar ji gën ci yow. Waaye nag ñun moom, su fekkee ni Yàlla dogal na nit ki ittewoo ko, soo ñëwee dañuy xool ndax lan moo la gaar, ndax nit ki li ko mën a gaar bari na. Am na ñoo xam ne def-def mën na leen a gaar, am na ñoo xam ne rab mën na leen a gaar, am na ñoo xam ne tamit dàqe bu bari, maanaam ñàkk sens. Su boobaa nag Yàlla mi nga xam ni mooy maye sens, suñu xoolee ba xam lan la ci, ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla defal ko sens ci góor ñi incha allahu taala. Sëriñ Pape, salaamaaleykum.
Ba tey waxtaan bi rafet na, waaye itam ba tey comme ni ma koy faral di waxee, comme ko xam-xam la, dañuy waxtaanee tamit li nga xamante ni moom moo di wàllum tukki. Nit ñu bëri bëgg nañoo tukki, surtout jeunes yi, waaye dañuy dem déposer visa, def yu kenn xamul, waaye daal Yàlla day def daal yëf yi du ànd. Ñu bëggoon xam ndax exactement ndax ñaanu tukki am na, Sëriñ Fall.
Waaw, am na.
Te alhamdulillahi rabbil alamin. Serigne Pape, man su fekkee ni Yàlla dogal na ni am na, xam naa 100 nit, mën naa ne 90 nit yépp ñi ngi bitim réew. Ndax am na loo xam ne nag secret la, te arab dafay wax ne asirru sirrun maalam yutakallam bihi. Asirru isa jaawas naa ne saa, ndax inna sujjaaja kasruha la yasaabu la arab yi wax. Nee na secret secret la, waaye am na loo xam ne ndono la ci ñun, ala kulli xaalin ndono la ci ñun, te ñu ngi koy defal ñu bari nag. Képp koo xam ne defal nañ ko ko, ala kulli xaalin Yàlla mën na dogal nga tukki. Waaye nag su boobaa dañuy xool ndax am na ñoo xam ne waruñu tukki, bëgg nañu tukki mais waruñu tukki, ndax du ñëpp nag ñoo mën a tukki. Waaw, su ko defee li ñuy liggéey nag, ñu ngi koy liggéey ci boppu jasik ak boppu golo. Ak boppu golo ci lañ koy liggéey. Yàlla mën naa dogal suñ ko defee di incha allahu taala, su fekkee ni xool nañ ni nga nekk koo xam ne da ngaa war a tukki, incha allahu taala Yàlla mën naa dogal mu tukki. Incha allah.
Muy góor muy jigéen.
Waaw, mais nag dañuy xool ndax est-ce que kii war na tukki wala warut a tukki, ndax du ñëpp a mën a tukki nag, du ñëpp a war a tukki nag, du ñëpp a war a tukki.
Am na solo. Waaye ba tey sëñ Fall tamit dañuy dugg ci li nga xamante ne yëngal na àdduna, li nga xamante ne tey jaaxal na góor ñi, li nga xamante ne tey jaaxal na jigéen ñi, surtout góor ñi sax laay wax, muy wàllu kattan. Bëggoon nañoo xam exactement tey kattan, ndax am nga ci saafara boo xamante ni tey maanaam mën na faj góor.
Waaw, te lépp nag mi ngi ci alxuraan. Gis nga Pape, soo demee ci alxuraan am na saar bu Yàlla di wax: wa layli isaa yaqsha wa nahaari isaa tajalla wa ma xalaqa zakkara wal unsa. Foofu rek lay yem, Pape. Soo loolu noonu fi mu toll nii, su ku ko bind nga xooj ko, xaar bay tëdd rek nga naan ko, di nga am kattan te mën nga di nga mën a yàgg ci sëy. Waaye nag nit ki, góor ñu bari loolu moo leen gaar. Waaye nag ñu ci bëri, lan moo tax mu gaar leen? Parce que nga nekk nit war a dund 80 ans di am kattan, mais nga am 40 ans rek amatoo kattan, loolu affaire la. Li koy waral mooy, gis nga problème yu bari yii nii dafay xañ góor kattan. Coono bu bari, fatiguement général, dafay xañ góor kattan. Def-def dafay tax nit ki du mën a sëy. Maanaam feebaru deret, lu mel ni drépano ak yu demee noonu, dafay tax góor gi du mën a sëy. Lu mel ni hémorroïde wala ndoxu siti, yooyu yëpp dafay gaar nit ki. Su ko defee, su fekkee ni nag yow Yàlla dogal na ni xam nañ la, ñu gis la, ñu nga wax, ñu wax, ñu dégg, su boobaa yow dinañ xam exactement yow lan lañ la ci war a tereteel. Suñ la ko tereteelee nag, su boobaa ñu defal la yi nga xam ne mi ngi ci alxuraan. Kuñ ko defal da nga am kàttan te di nga yàgg mën a yàgg ci sëy. Te est-ce que Pape, xam nga am na benn secret bu nga xam ne dañ koy liggéey ci yuuru gëléem?
Yuuru gëléem.
Waaw, gis nga secret boobu, kuñ ko defal, xam nga am na góor ñu nga xam dañuy dem ba dootuñu bëgg a sëy. Kuñ ko defal, sa xel toujours dafay nekk ci sëy, da ngay bëgg a sëy ba pare da ngay mën a sëy.
Da nga koy loolu noo koy da nga koy naan wala da?
Déedéet, dafa am ñambi la ñuy boole masalan ak jar ak yeneen ayat alxuraan yi yu nga xam ne dañ koy bind, moom lañ koy kaase ak yuuru gëléem gi, moom la ñuy boole. Dañ ciy liggéey di ci jox nit ki, mais saa yu ko jëfandikoo, maanaam da ngay bëgg jigéen te sa xel day nekk ci sëy. Am na ñoo xam ne problème dafa dañoo dem ba bëggatuñoo sëy. Waaw, su ko defee ala kulli xaalin yooyu ñu ngi koy traité. Waaw, ñu ngi koy traité te Yàlla mi ngi ñu ciy defal sutura ala kulli xaalin. Yàlla na Yàlla xeeb dolli.
Am na solo.
Waaw.
Sëñ Fall, tey du ma tëj te tamit am na loo xamante ne faaw ñu laaj mu wàllum am doom. Am doom, am na ñoo xamante ne ñu ngi sëy ay ati ati at, waaye daal pour ñu am doom daal problème la.
Day am, comme la ma waxoon ci mbu njëkk tamit dafay am. Am na ñoo xam ne, Serigne Pape, du ñu mës a am doom parce que Yàlla dogalu ko ci ñoom. Waaye am na ñoo xam ni souvent léeg-léeg ci ku jigéen ki lay doon, mais léeg-léeg tamit ci ku góor ki lay doon. Rab mën na ko def nit ki tamit, feebar tawatu yaram mën na ko jàpp ba ndox mi nga xam ne moom moo waroon a transformé muy wallax njaan yi du mat. Loolu tamit dafay am ala kulli xaalin.
Waaye nag ñaan moom mi ngi fi, ñaan mi ngi fi, te alhamdulillahi rabbil alamina. Waaw, am na lu ñuy liggéey ci turu Yàlla bu ñuy wax musawwiru, yaa musawwiru. Ñi ngi koy defal ñu bari, ñi ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaye nag ci kaw dañuy xool ndax kii war na am doom wala amul doom. Mais na nga bàyyi xel ci ne am na ñoo xam ne dinañu am doom, waaye am na ñoo xam ne duñu am doom ba mukk, ndax loolu la Yàlla dogal ala kulli xaalin ci aalamul arwaax.
Sëñ Fall, tey ñu bëggoon xam exactement tey lan ngay tëjee émission bi.
Waaw, xanaa di sant Yàlla, di la sant nag, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala sa site bi Yàlla na ko Yàlla yokk ba fépp fu ñuy dégg nit ñu dégg la fa, ndax ku baax nga, ku woyof nga, macha Allah. Gis nañ lépp, gis nañ sa yéene ci ñun a tamit, ñun it am nañ yéene ci yow. Te lañ la waxoon ala kulli xaalin ca kaw rek, da ngay yokk de, da ngay yokk Pape, incha Allahu taala, da ngay yokk bu soobee Yàlla, da ngay yokk. Ci wàllu góor gi tamit ñi ngi am yoo xam ne ñi ngi ko doon def, garab bi manqué woon na, demoon na ba manqué, waaye amaat na fi mu toll nii, muy yokk awra bi incha Allahu taala. Waaw, lu am la, waaw, lu am la, lu am la ala kulli xaalin incha Allahu taala, Serigne Pape. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Mbas mi nga xam ne mi ngi ci jamono, muy balaa ci jullit ñi, di nattu ci jullit ñi, waaye di mbugal ci yéefar yi, Yàlla na Yàlla teggi ko. Ñi ko jot a am, Yàlla na Yàlla saafara leen. Ku ko amut, Yàlla bu mu ko am. Bismillahi lasi laa yaduru maha ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa wa samiul alim. Saa yoo xëyee nga wax ko ñetti yoon, Yàlla dina la musal ci lépp loo xam ne balaa la ak musiba. Sooy tëdd nga wax ko ñetti yoon, guddi gi yëpp Yàlla dina la musal incha Allahu taala. Maa ngi koy def hadiya li jamii al muslimina wal muslimati wal muminina wal muminat. Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.